Bien, tudd nga sànq yorinu réew mi, foofu laa bëgg ñu ñëw laata ñuy clore li nga xamante moom mooy débat bi, ndax gis nañ ne tension politique bi temps yi xaw na yéeg ak déballage yi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi koy def jëmale ko ci régime bi fi nekk. Laata moom am na ay contrat yoo xam ne fuité na 45 milliards ci ay achat d'armes. Ousmane Sonko démb rek def na beneen révélation ci beneen contrat boo xam ne doy na waar, ci tudd ay 196 milliards, ne président Macky Sall bu namee am contrat yooyu pour dal ci kaw askan bi la gannaaw bu demee ba war a yootu li nga xamante ne moom mooy troisième mandat bi. Loolu ban jàngat nga ci am?
Loolu wax jooju beesu fi naam, man ma wax ko, yow nga wax ko, Mouhamed wax ko, mun naa ñàkk sori, waaye bu jógee ci làmmiñi Ousmane Sonko, parce que noonu loolu la Yàlla dogal fi mu nekk nii. Ousmane Sonko lu mu wax lu ne dafay wax ji dafay am doole, dafay diis. Donc moom bu ko waxee te jàpp dañ ne ji moom ca fam doon liggéeyee may na ko ay àndandoor yu démbam, ay xarit démbam, lu ne may na ko mu mun a am yenn information yu bëree bëri bëri.
Da nga njort ne moom foofu lay jëlee yenn information bi?
Dama ne man, xam nga yow fi mu nekk journaliste nga, am na fu bëri foo mën a jëlee information. Moom fi mu nekk nii homme politique la, am na ay journalistes yu koy indil, am na ay douaniers yu koy indil, am na ay militaires yu koy indil, ay gendarmes yaa ngi koy indil, ay commerçant ñu jaay, jaaykati bant yaa ngi koy indil, ay jaaykati micro ñu ngi koy indil, ay jaaykati trépied ñu ngi koy indil, ay jaaykati garab ñu ngi koy indil, ay jaaykati ci xorom ñu ngi koy indil, ñi jaay géej gi nee nañ kay wax ci suñu wax, dina am information. Donc loolu yëpp bu dajee ci moom, fu mu ko jëlee xamuloo ko. Yenn yi xam na ko parce que da ngay gis ne dox na ci mbedd mi ñu jox ko fi, yenn nit rek ku koy jox ci suuf, yenn nit ku koy déy, yenn nit ay xaar ba guddi ñu ñëw ci buntu glissé ko ci buntu këram dem. Am na loolu, am na loo xam ne espace su xëju dans la ko yoo xam ne ji am benn jamono. Loolu ka ma jox information bi lan la, dafa am heure bu ma téléphoné, ñu daje bërëb sàngam, man mosuma ko gis, moom mosuma gis man, ma wax ko li ma sol rek, moom tenue la sol, man ma wax ko li ma sol rek. Ba ñëwee ba ma daje kër fa fañ daje, daf maa romb, ma romb ko rek, muy jox ma kayit gi ma dugal sama poche, moom bu mel ni xoolu ba may xoolu ma ko, ma dem. Ba ma demee xool naa kayit bi, gis naa li ci nekkoon, lu amoon solo la. Donc lu mel noonu, ki lay informé mu ngi lay informé nu mu ko defee noonu la. Léegi nag ci biir loolu Ousmane Sonko lam mujjee wax, bu fekkee lu ko wóor la, lu mu xam la, mais mooy ne ji kon effectivement am nañ jafe-jafe ci réew mi, am na jafe-jafe. Léegi ndax def ko def, ndax dañ ko def pour jënd ay ngànnaay ak yooyu dal ci kaw askan wi, loolu moom beneen ko, loolu commentaire la. Xam nga li commentaire mooy di laa ci yokk, la nga ci yokk moom yaa ko xam, mais la am bu ko c'est bon, leneen la commentaire ak opinion ni laa ko xalaatee, beneen mbir la. Donc commentaire bi man du ma ci dugg. Li may dugg daal mooy factuel bi, maanaam factuel mooy lii mooy li xew. Bu fekkee ne óor na lii moo xew te nii la demee, ma baaxul.
Wax na également ci côté foncier bi également.
Mooy yëpp benn la. Xam nga gis nga nit ñi dañuy dem moom yàgg, sa waxu démb képp la ren, wala boog sa waxi daaw képp la ren, sa waxu démb képp la tey. 20 at ci gannaaw ak lu ko weesu tuuti, lu nekk dégg nañ fi ci ay suuf ak ay ko ña ko doon wax tey ñooy ànd ak Macky Sall, ñoom ñooñu tey. Mooy ne ko dara du fi gan, waaye dafa ëpp.
Alors moom Macky Sall sax ñu ngi ruumanaat li nga xamante ne moom mooy troisième candidature am ci élection présidentielle 2024. Ci xibaar yi ñu am tey jii ne rek am na ñu ne sax officialisé nañ li nga xamante ne moom mooy candidature am, mais au sein de l'APR. Ousmane Sonko, déballage yi muy def, sortie beeg combat yooyu, ban impact la mën a am ci élection présidentielle boobu di ñëw, su fekkee président Macky Sall na mën a doon président candidat?
Dañ ko jëlee Ousmane Sonko li mu wax ci média la ko jaarale nga sa ko dégg. Bu fekkoon ne dafay taxaw ci mbedd mi di ko xam moom rek du amee du toll Donc comme ci média la ko wax, mooy kon loolu dafay delluwaat encore nga ñu xamee lan mooy liggéeyu média ci am réew, ci biir démocratie.
am impact.
Bu demee ba média yi mun a xam lu mel noonu, mooy ne kon am na lu muy togg ci xeli doomi aadama yi. Maanaam média si boppam la muy liggéey dafa am lu muy togg ci xeli doomi aadama yi, yee la ci lii, gëm loola lii, bañ loola lii, namm loola lii, yaakaar loola lii. Loolu mooy liggéeyam. Loolu moom la ñuy wax maanaam conscience citoyenne. Nga xam ne ji yow mii nga xam ne ji wootekat nga, yow mi nga xam ne nga dëkk ci réew mi, am fi ay àq ak yelleef, yow mi nga xam ne nga fi am ay sañ-sañ, am lu la fi war, am loo xam ne ji tamit yow yaa ko warloo ci ñeneen ñi. Lu mel noonu média yi ñoo ciy dimbale citoyen ba mu xam. Xam-xam bi mooy lii am na fii waru faa am, lii ñu ngi koy def fii waruñ ko def, lii def nañ ko waaye motul, lii def nañ ko waaye yàqu na, lii def nañ ko waaye baaxul, fi ñu bëgg a jëm ni du noonu, fañ bëgg a jëm fee yaakaar ak fa. Loolu mooy métier bi, loolu mooy liggéey. Donc bu fekkee ne journaliste dañu ne ba àgg foofu di ko def ba yëf yi siw noonu, nga ne dañuy dem waaj dem élection, dina am impact kay. Impact mooy Bu fekkee ne nit ñëwoon na, man de 2012 man di kii lay woteel parce que li ma dig, li ma dig, li ma dig, li ma dig, nga ñëw ba toll fii, saa su nekk nga gis ne man kat liñ ma diggoon du lii, lañ ma def du lii, wuute ni dem yaa ngi fi mel ni la lañ waxoon dara amu ci. Loolu kat moo la ko mën a xamal média yi, comme ñoom ñoo lay yee. Kii lay yee nag, am na foo xam ne ji ki bëgg nga nelaw moo ki lay yee duñ juboo. Am na koo xam ne dafa bëgg nga nelaw pour mu mun def li ngay def, la mu bëgg a def. Kii taxaw na ko yóbbu sàcc, kooku moom ñaar ñoom duñ juboo. Loolu mooy problème bi. Kon fi mu nekk nii média yi foofu lañ toll. Kii nga xam ne dafay ñëw sa biir kër di yoot pour jël dara, kee nekk ci mbedd mi rek sifflé, même bu fekkee ne du yow la waxal moom bi ba mu biib rek sifflé bi mu sifflé rek mun na laa yee. Kii moom arrangé wootu ko, loolu arrangé ko, loolu la.
Alors tàggatoo bi lan la?
Tàggatoo yi mooy salaamaaleykum, na ngeen def fii, maa ngi leen sant bu baax.
Jërëjëf doyen.